Sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yu tedd yi topp seen télévision Bichri TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziara, di leen ndokkeel bu baax. Màgg bu tedd bi ñu yendu tey, muy bis bi ñuy fàttalikoo sëñ Daam Abdourahmane Lo, nga xam ne moo féete woon sëriñ bi ci jàngalal ko njabootam bi alxuraanul karim fii ci Daarul Alimil Xabir. Muy bis bi nga xam ne ci lañ koy fàttalikoo. Ñu ngi fii ci kër sëñ Cheikh Lo, kenn ci ak njabootam. Ñu ñëw fekk fi sëñ Ibrahima Khalil Lo. Ñu ngi koy ziare bu baax, di ko ñaanal suñu borom mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Waaye di ziare soxna Bali bi nga xam ne ci ak njabootam la bokk, moom sëriñ Koso, di ko ndokkeel bu baax ci bis bi nga xam ne mooy bisu sëñ Abdourahmane Lo bi, di fàttali bu baax kóllëre gi nga xam ne am na ko sëñ Madiama ak Bichri TV. Xam naa du ñu guddal kàddu yi, dañ koy jox bu ko defee mu ñëwal ñu ci ki ñuy fàttaliku muy sëñ Daam ak bis bii ñu koy fàttalikoo ak sëriñ Cheikh Lo mi nga xam ne mooy borom kër gi. Sëñ Ibrahima, ginnaaw bi ñu la nuyoo, ziar la bu baax, ndokkeel la ci bis bi, nga ñëwal ci sëñ Daam Abdourahmane Lo rek ak ñuy fàttaliku bis bi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waaw, sëñ Cheikhouna, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, nuyu kilifa gi nga mën la fi yabal muy sëñ Madiama ci bis bi nga xam ne moom la ñu fàttaliku sëñ Daam Abdourahmane Lo, di bis boo xam ne bisub Seexul Xadim la, ndax moom am na bis boo xam ne sax moom lañ ko daa njëkk di fàttalikoo, mooy bis bi mu génnee àdduna. Ndax ñu bari xam nañ ne moo ko maam Cerno Ibrahima borom Daarul Muxti ak sëñ Mor Absalo ak sëñ Ndaam la sëñ bi waxoon ne leen yéen ñett ñi yéen lañ ñu ganeeloo ci aljanna. Xëy na sëñ maam Cerno borom Daarul Muxti alxames ci ngoon la fi jógee, mais bi ko sëñ Mor Absa déggee dane kon bay ba ñu waaj, ndax am na lu ñu sëñ bi waxoon ci samedi jëm mu wàccu liggéey, ba demee ba ci talaata ja sëñ Ndaam wàcc liggéey, xam ne génn ñu semaine bi. Waaw, léegi nag bis boobee nag ci baraxlu la woon, moom lañ ko daa fàttaliku ci mujj baraxlu. Waaye nag bi Cheikh Saliou Mbacké ñëwee, yàlla taas ci barkeem, ci yokk ay leeram. Bu ñëwee ki fi nekkoon sëñ Ndaam Abdourahmane, sëñ Xuseyn Lo, mu doon laaj ndigal, mu laaj ko ne ko bis boobu lu ko waral, bu wax ko bis bi mu génnee àdduna. Waaye mu ne ko am na bis boo xam ne mooy bis bi sëñ bi jóge woon Ceyeen Jolof jëm si Njaareem, ba ñëw ba toll fii, wax nañ ne sax Gédé la bëggoon a dem, waaye nag dana suñu borom moo ko xamal ne ko na nga fanaani kër Abdourahmane foo mu ñëw fanaan fi soog a jàll. Bis boobu nag bi ko sëñ Xuseyn waxee sëñ Saliou, sëñ Saliou ne ko nag kon nañ ko soppi def ko ci bis boobu muy 15 fan ci weeru Tamxarit. Loolu mooy sababu bis bi. Waaw, kon nag noonu la bis bi demee. Waaye ki ñu fàttali ko nam, yaakaar naa moom neex, maanaam ñu bari xam nañ taxawaay bi sëñ bi. Waaw, ndax ni ko sëñ Seexoon ni nga ko waxee léegi, moom kenn la ci Seexul Xadim, bokkoon ñi nga xam ne ñoo ko ci njëkk a jaayante ak moom ci Mbàkke Kajoor. Lu jiit loolu tam dafa nekkoon ak sëñ bi ci ëttu Maam Mor Anta Sali, doon fa jàng, ndax nañ ne bi mu jàngee li ñu war a jàng ba noppi, dégg daara Maam Mor Anta Sali ya, mu am fànn boo xam ne fa la doon jàng, la bëggoon a jàng, muy wàll tajwid. Te bu ñëw foofu nag di ko mottali ci si Maam Mor Anta Sali, di jàng foofa. Foofa nag fa la dajeeg Seexul Xadim nga xam ne mooy léppam. Wax nañ ne bi sëñ moom mu ñëwee sëñ Maam Anta Sali gis ci moom alxuraan ji rafet ja, ci la ko joxe sëñ Maam Cheikh Anta ak sëñ Afia, nga xam ne moo leen jàng alxuraanul karim ba yoonu murid sosu. Bis mu sosoo sax ci weeru koor, ni ñu ko waxee, ni ñu ko xamee, Yàlla dogal moom am fu ko sëñ bi yónni woon, am lu mu doon dox ci mbokk gi. Loolu moo tax bis ba fekk ko fa, waaye ci ëllëg sa la ñëw, ñu wax ko xabaar bi, daal di joxe boppam. Di ñeenteel ñu njëkk a jaayante sëñ bi, Cheikh Ibra Sarr, sëñ Massamba Diop Sam ak sëñ Cheikh Ibra Sarr, sëñ Adama Gueye, sëñ Adama Gueye, Cheikh Ibra Sarr, sëñ Massamba Diop Sam, mu ñeenteel leen. Waaw, loolu amee tam mu nekk sëñ bi rek, taqaliko ak moom benn yoon nag.
Ba ni mu amee ngërëmam fenn, bu sëñ bi jógee Mbàkke Kajoor, xam nga ko, jaar Mbàkke, ñëw Daaru Salaam, ba ni mu ñëwee Touba, lépp mi ngi ànd ak moom ci. Waaw, bu ñëwee fii nag, bi sëñ bi sañcee Touba, sanc Daaru Alimul Xabiir, daan ne ko nag léegi ba lañ waxoon ñoom, maanaam ñoom ñeent ñi sëñ bi woon, kenn ku ne wax la, waxal li nga bëgg. Kenn ku ne ba waxee la mu bëgg, moom am lu wax sëñ bi. Loolu defe naa ñu bari xam nañ ko. Léegi ci la sëñ bi ne ko nag, muy bi sëñ Baara gane àdduna, ne ko nag moom liggéeyam dañ koy da koy soppil, di ko mu am fu ko féete ci alxuraanu karim. Man ndax xam ngeen ne sëñ bi ñeent ñett ñi mooy ñi nga xam ne moom ñoo ko féete woon ci fànn boobu: maam Thierno Ibrahima borom Daaru Muxti, ak sëñ Mbàkke Buso, ak sëñ Ndaam. Bu dee wàllu alxuraan, bu dee wàllu xam-xam, maam Thierno la ak sëñ Mbàkke Buso. Bu dee wàllu alxuraan, ku toll ci mat a jàng dal, mat a jàng alxuraan ba noppi war a jàng xam-xam, da ko yebal ci maam Thierno wala sëñ Mbàkke Buso. Bu dee ku toll jàng alxuraan, mu yebal ko ci, indi ko ci sëñ Ndaam. Ci loolu nag ci la ko indee ci dëkk bi Daaru Alimul Xabiir, dël ko fi, jox ko nag ñaar taawam yooyu, Cheikh Modou Moussa ak Cheikh Modou Fadal, ak sëñ Mor Rokhaya Bousso, ak sëñ Omar Mbacke Galongal. Ñeent ñooñu la ko sëñ njëkk a jox, ñu nekk ay kiyam, ñu la njëkk a jàngal fii ci Daaru Alimul Xabiir. Gannaaw bi nag la sëñ Bassirou ñëw ak ñeneen ak ñeneen ci mag yi ak seex si nga xam ne ñoo am ngërëmu sëñ bi, indi fi seeni doom. Mu nekkoon fi nag, nekkoon boo xam ne moom dafa doon dafa juróom sëñ bi rek muy léppam. Mës sa soxla dara, mës sa bëgg dara, sëñ bi rek la bëgg muy sëñ bi. Ndax wax am na ñaar ñoo xam ne dañoo mës a jàng alxuraan ba noppi, muy sëñ Modou Khary Niang ak sëñ Mor Mbacke Doj. Bu leen jàngalee ba noppi ba ñu war dem ci sëñ bi, waaw, dafa lu leen dénk ne leen: yéen a ngi dem ci pays boo xam ne da ngeen fekk koo xam ne ak nguuram fa faleku na, bëgg falawaat. Waaye leen li leen dénk mooy bu ngeen demee foofa, man fa ma nekk laa leen di wax, mooy na ngeen def sëñ bi muy sëñ bi. Waaw, def ne sëñ bi muy sëñ bi. Waaw, moom ci loolu ca la nekkoon. Dawul mës sa bëgg lenn nag lu dul gërëmul sëñ bi rek. Ba ni ko sëñ bi indee ba mu nekkee fii, sëñ bi jàngal sëñ Modou Moustapha, Cheikh Modou Fadal, Cheikh Modou Bachir ak sëñ Abdoulahi ak ñeneen ci sëñ Abdou Khari dalal na ko, waaye maanaam àggale wu fi. Sëñ Moutala moom fi la mat, fi la àggale, ndax xam ne wax ne sëñ Modou Moustapha da ko yónni boobu yóbbuwoon Tindóodi. Mu nekkee foofa ab diir, ginnaaw bi la ko sëñ Moustapha indiwaat fii. Nga fii bi fi ñëwee 2 at la fi am mokkal alxuraan, diir bu gàtt la fi am mokkal alxuraan. Waaw, mu sax ci loolu nag ak jaboot gu jigéen gi nga xam ne tam mu njaboot sëñ Seexul Xadim, nga xam ne ku nekk sëñ soxna Maymutul Kubra ak soxna Jóob Mbàkke, ñoom ñaar ñi ñoom la njëkk sëñ bi indi, njëkk sëñ bi njëkk a jox ci ay waa këram yu jigéen, mu jàngal alxuraan bañ mokkal bu bind kaamil ci nekku sëñ bi, yóbbul ko sëñ bi njaareem, muy soxna Maymutul Kubra ak soxna Jóob Mbàkke, nga xam ne mook sëñ Murtala ñoo bokk lépp, muy waajur sëñ Seex Lo, muy suñu waajur, ak soxna Maymutul Kubra, xam ngeen ko, moom mook sëñ Abdou Khadre ñoo bokk lépp, waajur sëñ Moussa May ak sëñ Cheikh May ak sëñ Mor May ak sëñ Abo ñoom ak sëñ Amdi. Waaw, kon daal sëñ Cheikh naa loolu lépp sëñ Ndaam nekk woon. Wax nañ ne bi sëñ bi demee ci géej gi ba tukki mi def jaar Sanosi ba ñu ñëwee Daaru Salaam, moom kilifa yëpp yi dem, waaye moom fi ko sëñ bi saxaloon déeloon jógewu fi. Bi sëñ bi toogee ab diir nag, yónnee woolu ko. Wax nañ bi mu ñëwee mi ngi fekk nañ ko muy bi jàng sëñ Cheikh Modou Bassir ba toll ci laxataa de law ani mu miim gi ci la toll. Ñu ne ko sëñ bi kat moo la woon ne nga ñëw wisi ko. Fa la dagg kii ba daana ànd ak sëñ Bassirou, nga xam sëñ bi boo gisagul sëñ Bassirou, ndax sëñ Bassirou ginnaaw sëñ bi la 1895. Mu ne ko sëñ bi ne ko: Abdourahmane, xanaa da maa nëmmatu? Mu ne ko: yaa ma joxoon ndigal ma nekk Daaru Alimul Xabiir, amaatuma ndigal ci wuy si la. Bi ma ko amee nag ci laa soog a wuy si. Waaw, mu ne ko boo waxoon leen lu loolu rek mu jaaxal ma. Waaw, kon daal foofu la nekkoon, taalibe sëñ Seexul Xadim bu sëñ Xadim gërëm. Ah, ci yu bëree bëri nag am na joo xam ne sax du biir rajo, waaye moom digganteem ak sëñ bi la ñu seqoon ñoom ñaar, jaxasoog biir goo xam ne def naa ñoom ñu bari xam nañ ko ci wàllu njaboot. Waaw, ndax xam ngeen ne sëñ Moustapha ki jiitu ci këram ab sëtam la, soxna benn fàllu doomam la, soxna Aminta Lo, mooy waaju sëñ Mbàkke Madina ak sëñ Mariamu, soxna Mariamu.
Ki jiitu kër sëñ Fallu, soxna Asuloo, waajur soxna benn Fallu ak sëñ Mamadou Mamoun ak soxna Abi. Ki jiitu kër sëñ Mamadou Basir, soxna Mariama Lo, waajur soxna Daba ak soxna Xadi mi nga xam ne mooy waajur sëñ Moustapha moom sëñ Abdou Aziz Baara, ak soxna Faati Lo mi nga xam ne mooy ab taawam, mu demoon Mbàkke Kajoor sëñ Amar Fall, am fa sëñ Abdou Xudoos. Waaw, ak noonu la ko defee daal ba ni ñu amee gi sëñ Mamor mu Cheikh Amadou Mourtala, soxna Rama mi nga xam ne waajuram moom itam. Waaw, noonu daal foofu la tolloon sëñ bi. Waaw, doon na koo xam ne nag ab sunni la woon, abid la woon, wari la woon. Waaw, nga xam ne bi ma xee sëñ bi la mu ko waxoon ba sëñ bi jox ko ndigal, dana ko nag ab sart. Ndax bi sëñ bi waxee ñoom ñoo kenn ko la nga bëgg, mu ne ko man li ma bëgg mooy ku santul Mbàkke santul Buso dafay lu nax suñu borom bu war ko mbugal ne may doole malaaka mbugal ma bàyyi ko, bàyyi taali boobu. Sëñ bi ne ko nag wax waaye loolu dafa ab sart, bis ki tey ngay naafila alxuraan ñaar rakka, xam ne bis wala ko tàmbale ba bés bi mu génnee àdduna. Wax nañ benn bés sëñ Bassirou ñëw na fi di ko seet si, mu ne ko sa wajur wa ndigal la ma joxoon biig laa ko mujjee def, dama tàmbale suratul Baqara ba suratul Mulki, ma xam ne ñaar rakka la, ma rukkoo sujjóot mottali ñaar rakka bi. Waaw, foofu daal la nekkoon. Kon yàlla na ko ci yàlla fayal. Loolu daal mooy saw bis bi ñu ne ko màggal nag ci ndigalu Seex Moodu Muntaxa, ci sëñ Bassirou Lo bi nga xam maa ko fi nekkal. Ñaan suñu borom guddal seeni fan ba mottali seen yéene ci sëñ Abdourahmane Lo. Njaboot gi yëpp itam ñu ngi taxawee bés bi. Leen gërëm baax nag sëñ Cheikhouna, yéen ñi nga xam ne yéen fi ñëw ci ndigalul ki moom rajo bi, télé bi, muy sëñ Madiama, di ko xam ci lu baax, mu nekk Denver ci Colorado ci Amérique, di fay liggéey sëñ bi liggéey bu am solo, moo mbokk yam fa nekkal, ñoom sëñ Baara Ndiaye ak ñoom sëñ Ousmane Sylla, ñoom sëñ Assane Saliou, ñoom ñu baree bari, ñoom ñëpp mbokki taalibe yëpp rek. Kon daal ñu ngi leen sant, leen gërëm, di bëgg ci yow nag, ndax moom yow da ngay kenn ci kër gi, ndax Daaru Manaan, bu ñu waxee Daaru Manaan, wax Daaru Alimul Xabir, wax Daarul Moxti, day lenn, ndax sëñ Abdourahmane Lo dafa am loo xam da koo séq ak borom Daarul Moxti ci fànn yu bare nag, ndax xam nga soxna Aminata Mbàkke mi nga xam ne moom borom daaru ñoo bokk lépp, moo jiitu ci këram, mooy maam ñi ma doon wax léegi, sëñ Mbàkke Madina ak soxna Mbène Fallu. Waaw, wëlbatikuwaat nag njabootu sëñ daam delluwaat Daarul Moxti. Waaw, ndax boo demee kër sëñ Abdourahmane, kër sëñ Koso, da nga gis soxna Jóob Lo, ñu di ko wax soxna Picc, soxna Picc. Nga dem kër sëñ Mbàkke gis fa soxna, fekk fa soxna Saynabu Lo. Nga dem Daarul Moxti, sëñ Modou Awa Balla, sëñ Aziz, fekk fa soxna Roxee Lo. Kon nag loolu day boole goo xam ne léegi sëñ bi waxoon nag, yéen ñett yéen laay ganal ci aljanna. Ñu doon ñoo xam ay xarit nag, waaw, ñu doon ay xarit yoo xam ne ak bokk ga leen boole, ak bokk moo leen boole, waaye nag te xarit am luñ bëgg nag, muy lenn li muy sëñ bi, sëñ bi di sëñ bi rek. Sëñ bi nag tegu leen foo xam ne néew na ko fa sëñ bi teg ci kóolute. Waaw, ndax am na loo xam ne Cheikh Abdou Khadir ko daa wax, xam naa loolu sax du waxi télé, ndax jamono ji daa naqaree waxee léegi, waaw. Waaye nag da isaaral rek, loolu ku xam na nga xam ma, waaw. Waaw, moom daal bàyyi woon na leen xel ñoom bu baax a baax, waaw, ci fànn yu bare bare nag. Kon daal loolu mooy kàddu yi ñu bëggoon sànni. Ñu ngi leen sant, leen gërëm, ñaan télé bi suñu borom fu mu bëgg sama jama àgg fa rek ma àgg fa. Yéen ñi itam ngeen yàgg ànd ak moom ci liggéey bi, yàgg am ngërëmu sëñ bi, ndax xam ne seen waxtu fu ngeen toll, fu ngeen nekk rek, liggéey sëñ bi rek mooy seen yitte, ci ngeen di xëy, ci ngeen gont. Bu li amee ak fu mu amee rek ci yoon wi, ngeen fa taxaw na nga fi war a taxawee. Kon yàlla suñu borom def leen la koy seen jot ci barke baram bés bi, barke Seexul Xadiim mi nga xam ne nag moo war lépp. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf Cheikh Ibrahima Khalil Lo, kàddu yi am na solo lool ba kawe na suñ njort ci li nga xam ne andil na ko ci borom bis bi muy sëñ Abdourahmane Lo. Waaye cosaanu bis bi nga xam ne leeral nañu ko itam mooy lu am solo, muy ñibbisi sëriñ bi ginnaaw bi mu jógee ci yéen jëm njaareem, ñëw fanaan fii Daaru Alimul Xabir. Kon bis gënta rëy bis bi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku ñëw ak sëñ Tuubaa googee, ndax loolu moom yaakaar naa cër bu rëy rëy la boo xam ne Sëñ bi defal na ko sëñ Daam. Tabaarakallaahu, ñu ngi ñaan suñ borom yàgg ànd ak moom bis bi, yàgg koo taxawee, te lépp loo xam ne def nañ ko ci suñ borom nangu ko, jot yool bi sëñ Daam Abdourahmane ak mboolem bokkam yëpp. Ni ma ko waxee ci borom Daaru Muxti, diggam ak sëñ Daam ak sëñ Mor Absa Lo, loolu itam lu kéemaane la, ndax ñuy dund fii ci àdduna nga ne leen seen ngan nga ca àllaaxira yéen a koy bokk, te nam ko waxee mu demee noonu, loolu lay wane ne mbirum sëñ bi yëpp noonu la demee. Lii sëñ Mourou Moussa doon wax ne li ma sëñ Tuubaa dikk laa gën a gëm ci li ma teg sama bët, loolu day firndeel loolu. Yaakaar naa sëñ Moussa maam Thierno dem na yóbbu far sëriñ Daam, sëriñ Mamar Absa ñu ngay nuyoog Daam, noonu la ko waxee ca woy wa. Tabaarakallaahu, kóllëre gi nga xam ne dox na diggante borom daaru ak sëñ Daam itam ba ci sëñ Abdourahmane mi nga xam ne mooy dekkal Daaru Manaan gi, kon xam na ne turandoo sëñ Abdourahmane loolu. Waaye boo ñëwee fii itam fekk fi turandoo borom Daaru Muxti, mooy lu am solo loo xam ne itam alaaqa bu dëgër la bu am diggante ñaari kër yi. Moom mi itam wax dëgg yàlla di ko baax, koo xam ne biñ ko xamee ba léegi rek ci nii rek lañ ko xamee, di ko baax, di ko sell, koo xam ne fa waajuram tegoon tànkam sëñ Cheikh Lo, maamam sëñ Daam Abdourahmane teg fa tànkam, foofu la teg tànkam. Moo xam mu ne ci biir réew mi wala nekk ci bitim réew, képp ku dajeek moom rek sëñ Tuubaa ngay gis ci moom, te loolu moo am solo. Kon ñu ngi sant baax, di gërëm, di dolli ziyaare bu baax nag sunu sëriñ muy Soxna Bali, moom sama nijaay yi nga xam ne mooy sëñ Fallou Guèye, mooy waajuru sama soxna see, moom dañ doon benn, tuddee na ko doom sax. Yàlla dogal ndeysaan moom dane woon soxna si féetale naa la Soxna Bali, ndax yaa nekk Daaru Manaan te Bali fa, kon nag féete naa leen moom léppam doon sëñ ko sa moom itam wax dëgg yàlla. Kon ñu ngi yeesal kóllëre gi bu baax a baax, di ñaan su borom sàmmal ñu ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, macha allah.